14 milliards d'euros lañ def chiffre d'affaires si année bii passé, maanaam 9 millions 183 milliards 398 millions CFA. Vous pensez que ça, c'est normal? Site boo xam ne chaque jour day gën di màgg, chaque jour ngeen di jël seen xaalis di ko may paris sportif yi. May laa ko mën a tuddee parce que ñëpp xam nañ ne parier égal pauvre. Mais jeunesse bi yëpp, comme si que ñoom dañoo bëgg sacrifier seen avenir, dañoo bëgg jékki-jékki génn si benn comme ay magique wala dara. La vraie vie ne se passe pas comme ça. Mënu leen muusa ko waane ba nekk ci riche. Même boo leen si gagné woon ay milliards laa lay wax, di ngeen ko ñàkkaat suñu motul ay année. Démb dama toog ma gis ni ñu ni benn booy moo gagné 239 millions si paris sportif, pertaat lépp, dem sàccaat 7 millions dugalaat ko si, pertaat ko. Te ba léegi nii yow yaa ngi gis danse yi, yaa ngi gis lañ jot a wax si kanam sa teew, yaa ngi continuer di parier. Bu fekkee loolu dalal sa xel, continuer. Bu fekkee loolu mooy dalal sa xel, comme si que yow yaa ngi jóg, yaa ngi def li nga war a def, continuer. Ngeen di toog di nangu influence bi yomb, dugg si TikTok bi di seetaan kenn ñëw naan la ay utiliser sama code promo di nga gagné 500 000 francs. Moom lu ko tee def mu gagné 500 000 francs yooyu noonu, nga jàpp ne da nga leen kaa gën a soxla, ñoo la gën a xiif xaalis fuuf. Artistes yi, influenceurs yi, ñëpp di def publicité naar bi lii defal lii bo di nga gagné nangam, di nga gagné nangam. Yow bet bi nga doon nga dem di jël sa xaalis bi ko si miser alors que pauvre nga. Ñu ngi lay gën a def pauvre, teewu yaa si ànd ak ñoom.